5 minutes rek laa ci fas yéene def, waaye dama leen di ñaan ci ñaan bi nag aussi, may ñaanaale ngeen dooleel xeex bi, parce que xeex bi pour mu am doole, ci ñun ci suñu bopp lay dépendre, parce que dafa mel ni ñun dañu décider bàyyi benn groupe mercenaire pour ñuy diriger suñu vie. Maanaam xam nga nit nag, li ñuy wax toujours di ko wax ci gars yi, ñun lu bari loolu la ñuy def. Tey xam nañu suñu ay télé, xam suñu ay YouTube, xam suñu ay Facebook. Comment se fait-il que on se laisse diriger par des mercenaires? Nee nañu leen bu dee Pastef am na ay voix autorisées, bu dee yeneen chaînes yi aussi xam ngeen les figures, xam ngeen doomu aadama yi nga xam ne man ngeen compter ci ñoom ci information. Donc déjà li ngeen di commencer par def, te boo leen ko defee bégal ma man, te bégal samay moroom, te bégal bépp patriote, te bégal bépp borom télé bu baax, mooy désabonné leen ci télé yu bon yi, ngeen désabonné ci mercenaires yi, parce que loolu borom bu ko defee da ngay faciliter lu baree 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 bari, comprendre nga? Te loolu mooy li war. Am na information yoo xam ne pour nga dégg ko, yow yaa ko bëgg a dégg, yow yaa ko accepté, mais soo ko accepté wuloon doo ko dégg. Xam nga nit nag vraiment mënuloo blâmer nit ci jox la poubelle yow nga lekk ko, ndax ki la jox poubelle yow xam nga ko. Léegi lu tax yow nga nangu lekk nga nangu consommer poubelle bi? Léegi kay yow boo nangoo consommer poubelle bi, yaag borom poubelle bi yëpp benn ngeen, comprendre? Donc comprendre leen loolu, ki lay jox poubelle nga koy consommer, yaag moom yëpp benn ngeen, parce que tey punition bu doon am, yéen ñëpp même punition bi ngeen di am, parce que tu es complice. Naka ngeen di toogee benn groupe samba boy, ñoom duñu Pastef, xam ngeen ne musuñoo gëm Pastef, xam ngeen ne musuñoo ànd ak Pastef, ñu naan leen diw dina bokk ak du bokk. Nee nañu leen jusqu'à l'extinction du soleil, président Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi. Loolu noppalu leen ci, parce que amul benn daan boo xam ne mën nañ koo daan président Ousmane Sonko fii ak 2024. Imaginel ay mag yuy sawkatu lal yoo xam ne ba ñu demee ba ñu jaaxle ba jaaxle, ñu ne la ñoom contumace bi la ñuy wër, maanaam ñoom ñoo tëj président Ousmane Sonko, waaye moom la ñuy wër pour daal di ko servir ay documents pour ne ko mënoo bokk ci ay élection. Xam nga loolu mooy ay caaxaan. Bàyyi leen di déglu ñi leen di servir poubelle. Beneen a ngi nii aussi, Seneweb, ñoom duñu sonn ci servir poubelle. Bu ñu serviree poubelle tey, boo leen jàppee, bu subaa ñu serviraat poubelle, boo leen jàppaatee, bu ginnaaw subaa ñu serviraat poubelle. Yéen ñu ngi leen di continuer servir poubelle, ngeen di consommer poubelle bi, après ngeen ñëw ngeen ne servir nañ la poubelle. Biñ la serviree poubelle, ki la ko servir te nga xam ko, bul ko laal, don't touch it. Nit nag day évoluer, parce que bébé day màgg nag. Xam nga bébé day màgg, xale mooy doon mag, mag mooy doon mu kàllaf. Donc nañu jël suñu xel yi te ñu utiliser ko fi mu baaxee. Le président Ousmane Sonko, jaay doole lañ ko def, te ki ko jaay doole jaayu ko dooleem, daf ko jaay doole buñ ko dénk, te doole boobu léegi mu fipp contre moom. Saa boo gisee jaaykatu doole ci àdduna bi, jaay doole bi ci moom lay mujj. Ndax ba mu fi ñëwee, gis ngeen ñu barricade ko, mu mel ni bébé muy namp biberon, di laqatu ci ginnaaw ay lal, di laqatu ci ginnaaw ay nit. Donc yéen xam ngeen ne kooku du borom doole, contrôlé wul dara. Ñoom, il ne contrôle rien du tout. Keep your guards up, continuer leen résister, maintien, maintien, maintien. Maïmouna Ndour mii ngeen dégg muy wax, kooku elle a été offert 300 millions pour télé boobu. Waxoon nañ leen ko, newoon nañ leen jox nañu Maïmouna Ndour Faye 300 millions ci xaalisu Prodac bi. Liñ ko fay loolu lay liggéey noonu. Salaam mu Seneweb, Macky Sall fu mu voyagé moom moomay ànd. Leeral muy bandi bale, ñooñu ak Macky Sall ñooy ànd fépp. Youssou Ndour wax noppi ak yeneen ak yeneen. Donc gars yi, am leen fulla te am fayda, am leen fulla te am fayda. Macky Sall daf ñoo ëpp fulla ñun.
Wala daf ñu ëpp fayda? Mais toujours vous êtes dans des sauges. Lépp lu génn ci télé yooyu du information bu baax. Information bu baax, saa boo leen koy dégg, mi ngi jóge ci voie autorisée yi, les bons avocats du président Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye muy chargé de communication, Ngagne Demba Touré muy suñu avocat, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun am nañu ay nit yu am xam-xam Pastef, même Issa Diène, même nu mu tudd Ousmane Diagne. Ñooñu boo leen dégloo, ça c'est des voix que au moins mën ngaa ne ça c'est des voix autorisées. Mais di déglu ay waxu kasaw kasaw, kan moo ko wax, diwa ko wax, kan moo ko wax, liveur bale moo tëb lekk lu ko neex, naan lu ko neex, ñëw toog fii naan leen wala Macky du bokk, wala man maa leen waxoon. Arrêtez avec ça. Focus, focus leen. Il y a des voix autorisées dans Pastef. Ñooñu ay partisans wu Ousmane Sonko lañu, ñun ay sympathisants lañu. Mais li ñu intéressé mooy lépp loo xam ne day avancer loo Sénégal ak Pastef. Fake news yi yéen a koy animé. Boo leen animé wul, fake news du animé wu. Nit bu indee fake news am jaay la ko, yow nga jël ko daw ak moom di ko tas sa page, partagé kook diw, partagé kook kale. Xam ngeen lan moo jar a partagé? Le docteur veillant sur le président Ousmane Sonko, ñu ngi tamponné waat nañ ko ak oto, heurté nañ ko. Xam ngeen lan moo jar a partagé? Anesthésiste Ousmane Sonko bi jël nañu bakkanam. Xam ngeen lan la jar a partagé? Mooy lépp lu jege Ousmane Sonko, il s'attaque. Laaj leen seen bopp, loolu coïncidence la wala ñoom dañoo nekk ci benn mission? Il faut encore vous focaliser. Focalisez-vous sur l'essentiel. Macky Sall, ñun ñoo ko man. Xam nañu ay pexeem, xam nañu fuñ koy jaar, xam nañu nuñ koy toroxalee, xam nañu nuñ koy dumaa. Macky Sall, ñi mu gëm, xam nañu nuñ leen di dumaa. Donc arrêtez et focalisez-vous sur l'essentiel. Nañu concentré wu sur l'essentiel. Parrainage a ngi ñëw, nañu parrainer massivement. Bu ñu jëloon tey 5 millions de Sénégalais ñu parrainer Ousmane Sonko, ban doomu aadama mooy mën a ne Ousmane Sonko mi dina bokk wala du bokk? Ousmane Sonko est majoritaire dans ce pays, mais nañ ko wane ci parrainage yi. Nañu jëli suñu carte d'identité yi, nañu préparé wu daas fanaanal, bañ a déglu dof yii. Ñii ay dof lañu, c'est des personnes qui manquent, ay nit yu manqué lañu. Donc ñun bu ñu daanu ci seeni ay piège. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dama ne woon du ma dugg léegi, waaye nag comme lii ngeen ñu xamee, dañu ñëwoon rek pour indil leen ci leeral yi. Voilà, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Vraiment nañu góorgóorlu, continuer waat gën a dëgëral taxawaay yi. Waa salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa gars yi, xam naa live bi moom benn 5 minutes rek laa ci fas yéene def, waaye dama leen di ñaan ci ñaan bi nag aussi, may ñaanaale ngeen dooleel xeex bi, parce que xeex bi pour mu am doole, ci ñun ci suñu bopp lay dépendre. Parce que dafa mel ni ñun dañu décider bàyyi benn groupe mercenaire pour ñuy diriger suñu vie. Maanaam xam nga nit nag, li ñuy wax toujours di ko wax ci gars yi, ñun lu bari loolu la ñuy def. Tey xam nañu suñu ay télé, xam suñu ay YouTube, xam suñu ay Facebook. Comment se fait-il que on se laisse diriger par des mercenaires? Nee nañu leen, bu dee Pastef am na ay voix autorisées, bu dee yeneen chaînes yi aussi, xam ngeen les figures, xam ngeen doomu aadama yi nga xam ne.